Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, leen ziyaare. Bu fas yéene ñëwaat ak yéen rek ci naafile koor yi, di ko toxale ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Mu wax ne ku julli ci guddi gu njëkk ci weeru koor 10 raka ak bu ci ne mu jàng ca Faatiha benn yoon, Inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak sóoratul Ixlaas lu ci ne ñaari yoon. Ku julli ci guddi gu njëkk ci weeru koor 10 raka bu ci ne Faatiha benn yoon, Inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak sóoratul Ixlaas lu ci ne ñaari yoon, Yàlla dana ko xaraamal ci sawara, te bu ñaanee aajoom Yàlla dana ko faj.
Man zairan abadan mukarraman bi xiira taati wa sadadi.